Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina maulana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel Jant bi TV, kon desiwaat nañ kon ci naafilay guddi yi. Macha Allah, muy naafila yoo xam ne li ci nekk ci ay tuyaaba kenn xamul nu mu toll. Kon guddi fukkeel ga ak ñaar, ku ci julli 10 rakka, waaye rakka bu ci nekk mu jàng ci Fatiha ak qul huwallahu juróom benn yoon, maanaam kon juróomi sëlmal lay doon, nekk 10 rakka, waaye rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon ak qul huwallahu juróom benn yoon. Dafa mel ne jëfewul. Des na ko ci wutal loolu yi mu def ca àjjana 8000 soxna, macha Allah. Te des na ko boole ci dëkkandoo yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ne ku jàng Tawreet ak Injil ak Dabuur ak Furxaan, muy téere yi nga xam ne dañoo boo ci borom bi subhaanahu wa taala, maanaam ñeenti ji gën a fés. Te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte tol na ne duusi géej gi. Te des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak 70 at. Mel na la it ku goreel 1000 jaam. Te ba bisi pénc ba dees na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Kon loolu mooy naafilek guddik fukkeel ga ak ñaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.